Dañoo ñëwoon pour massawu militant Parti socialiste yi nekk fii ci biir maison du parti, di wax ne damm-damm bu rëy moo am, damm-damm bu rëy d'abord pour ñi nga xam ne ñooy njabootu Ousmane Tanor Dieng, ñooy waa këram, parce que suñu xel ci ñoom la njëkk a dem. Luñ ko jegeñ jegeñ, ñoom ñooñu ko gën a jegeñ. Damm-damm bu rëy la tamit pour Parti socialiste, pour militant yi ak responsable yi yëpp nga xam ne diñ leen di ñaan rek mooy ñu ànd ak dal, ànd ak ngëm, ndaxte seen ngëm-ngëm, seen wéeru ci Yàlla rek moom moo leen mën a may dal pour ñu dékku damm-damm bu mag bi. Suñu xel tamit dafa dem ci président Macky Sall. Gis nañu taxawaayam biñ ci taxaw lu jiitu bés bi ak bés bi ci suba ba léegi. Loolu rek mooy yitteem. Ñu ngi waxtaan ak famille bi pour disposition yi ñu war a jël yépp ñu jël ko pour niñ ko war a taxawoo ñu taxawoo ko. Tey jii nag Parti socialiste rek pertul, njabootam rek pertul, Sénégal yépp ñoo perte, ak ñi ko xam ci bitim réew doon liggéey ak moom ñëpp a perte. Ndaxte Ousmane Tanor Dieng bi mu commencé liggéey ba léegi, yitteem yépp mooy jariñ Sénégal, servir le Sénégal. Il nous disait souvent, il a appris à servir l'État, à aimer l'État. Te loolu li ñu gis ci moom. Te nit la koo xam ne kii ku dëggu la woon, nit la koo xam ne kii ku bari sutura la, nit ku mbaanu la. Ousmane Tanor Dieng doo ko wax dara de mu jox la tout de suite jugement. Dafa lay wax ah bon, dinaa ko seet, on va voir. Nit la koo xam ne kii danaan xalaat lu bari tamit balaa muy jël dogal. Te loolu nag dafa nekkoon pour ñun, kon nekkatul woon rek responsable politique, dafa nekkoon mag. Man bi mu daanoo fi feebar Dakar 4 fan ci mois d'avril ba bi muy dem France, te bi muy dem ci coobare boppam la demee, ñu ngi doon toog di waxtaan bés bu jot. Bi mu demee France, dem naa seeti ko fa 13 fan, muy benn altine, 13 fan ci mois de mai, 14 talaata, 15 àllarba. 3 fan yooyu yëpp toog nañu. Boobu sax nekkul hôpital, ci hôtelam laa ko fekk. Talaata bi man ak moom ak sëriñ Abdou Mbacké bu Daaru Musti ñoo toog. Toog nañu, weeru koor la woon, foofu laa dogoo, mu gunge ma ñu dem. Ñu ngi continué woon tamit di communiquer ba am na léegi ay bés ci ginnaaw. Xam naa ne daal nax na militants yi, nax na jaboot gi ba dem. Léegi nag moom dignité ak courage boobu mu amoon, loolu lay ñaan ñun ñëpp ñu am ko. Dignité ak courage boobu su ko mën a jëlee rek mooy wéeru ci Yàlla. Donc loolu moom lay ñaan responsable yi, militants yi, famille am yëpp am ko. Ñu xam ne daal nit la koo xam ne kii intérêt Sénégal moom la doon mettre au-dessus de tout. Militants yi ak responsable parti socialiste bi ma wax, duñ ma bàyyi ma wax lu dul loolu. Su intérêt parti bi taxawaan, intérêt Sénégal taxaw, daf ñuy wax ne lii méngoowul ak intérêt Sénégal. Suñ ko defee tamit dana lor Sénégal. Bi ma mujjee toog di wax ak moom tamit, yitteem yépp mooy deuxième mandat bi président Macky Sall am, nan la ñuy def ba mu am ci ndam, ba yaakaar bi ñu nit ñi amoon ci campagne bi mu nekk yaakaar boo xam ne bi gouvernement bi dana ko dëggal. Donc loolu daal laa amoon lu may wax. Di ko jaali ñëpp.
La mujjee dénkaane.
Moom laa lay wax, bi ñu mujjee toog fii ci Dakar, boobu gouvernement bi lañ doon formé. Xëj na li ma doon toog ak moom yëpp, moom ak soxnaam Aram ñoo daan nekk, wala benn bi ak Chérif Baïda, waaw, ñoo toogoon. Beneen bi mooy bi ñu nekkee Paris, boobu formé nañ gouvernement bi ba pare. Boobu li ñu doon ñaax rek mooy ñu góorgóorlu ci liggéey bi.
Mooy yaakaar bu rëy am na bi ñuy def campagne électorale. Li ñu def ci mandat bu njëkk bi bari na, waaye nañu defaat ay jéego yu mag ci 5 at yi. Nañu ànd ak président Macky Sall, ànd gor, liggéey ak moom ci li nga xam ne moom la ñu dénk, am ci ndam. Di wax ma tamit yenn yu mu xalaat ci développement politique ak leneen ak leneen, waaye daal dénkaane yépp daal moom mi ngi jëm ci luy jëmale Sénégal kanam. Loolu defe naa ne du rafet torop tey bésu dëj ji ma ci wax, waaye li ma xam ne moom laa xam mooy que ne moom yitteem yépp moo doon parti socialiste bi ko jóge woon ci loxo Senghor, ñëw ci loxo Abdou Diouf, ñëw ci loxoom, mu téye ko téye bu rafet. Daf ñu doon wax toujours ne man parti socialiste li ma ciy sonn du pour man. Li nga xam ne moo tax may sonn ci mooy li ma président Abdou Diouf jox, bëgg naa ko téye. Bi ñu perte nguur gi 2000, ñëpp xam nañ ne amoon na taxawaay boo xam ne bii su ko neexoon mu uti poste sur le plan international, diplomate la woon. Waaye mën naa wax ne yëpp yitteem yëpp ak jotam yëpp parti socialiste la ko jox ci jamono boobu yëpp. Kon boog kooku moom la ñu perte tey jii. Bésu tiis la, bésu naqar la, waaye bés la boo xam ne bii tamit ñun comme dee mënu la ñàkk, nit ku nekk da nga dem. Soo demee sa naataangoo Sénégal yëpp ak àddina bi di la seedeel seede bu rafet boo xam ne bii taxaw nga ko ci sa njaboot, taxaw nga ko ci diine ji, taxaw nga ko ci réew mi. Kon bokk naqar bi dafay mujj nekk sant Yàlla bi mu amee ñun ñëpp ñu ko taxawloo.
Kañ la war a yegg ci réew mi?
Léegi loolu lu ñu waxtaan la ba pare diggante famille bi ak président de la République, mais li ma gënal mooy que ne ci mbirum institution président moo ci jiitu parti socialiste, ci mbirum famille njabootam moo ñu ci jiitu. Daf maa gënal ñoom ñu wax ko, te danañ ko wax ci diir bu gàtt incha Allah, ci diir bu gàtt daal incha Allah dana dellu si. Mais li ma gënal mooy président de la République ak famille am wax ko.